Discours président Macky Sall bi tey jii, lan nga ciy xaar? 20 heures war na wax ak sénégalais comme nañ daan def.
Suba.
Ah waaw, suba incha allah laa bëgg a wax. Waaw, suba la 20 heures suba incha allah. War na wax ak sénégalais comme na mu ko daan defee. Looy xaar?
Waaw, président Macky Sall day, maa ngi doon diglu Sa Ndiogou ak sëñ Baara démb. Sëñ Baara daan ni day wax li président Macky Sall nar a wax.
Non Assane, yow dafa laa laaj yow, non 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 non.
Ma ne Ma ne xaaral ma diglu sëñ Baara ndax jàng ca dara.
Non non, xaaral rek. Waaw.
Mu daal di départ daal ne xam naa danaa ne waxul dara loo xamante ni.
Waaw, mais Assane, attends, yow laajuma la ci sëñ Baara. Dama laa laaj discours président Sall bi suba, loo ciy dégg nga ni sëñ Baara nee wax nañu la muy
Dama ne maa ngi yaakaaroon ni day wax ay argument yoo xam ne dama ko bëggoon a noter pour diglu président Macky Sall, bu ko waxul ma ne ko kaay.
Mais comme waxu ca Waaw, mais comme waxu ko kay léegi comme waxu ko léegi loo jublu ci wax ko?
Far Cheikh Bara waxu ko dara. Xanaa mën a tooñ rek, maa ngi jéggul.
Ah waaye demal.
Léegi.
Waaw.
Président Macky Sall daal, li ñuy xaar ci moom, autoroute bii nga xamante ni mi ngi yem Mbuur, mu fexe nu mu àggee Kaolack ba Kaffrine. Continue.
Te boo ciy wax da lay jaxasee waa dëkk boobu, dañuy foog donc da leen ko sax yéenewul.
Waaw, autoroute à péage bi na taxaw wax si bilan, wax si taxawaayam si réew mi, wax li nga xamante ni loolu la mébét si réew mi, ñëpp xam ko. En tout cas daal bëgg nañ mu jubbanti rang yi, sécurité bi na si góorgóorlu bu baax a baax a baax, mu am sécurité, ndax réew mu amul sécurité. Képp ko xam ne bëgg ngaa gundaandaat dox say soxla, nga gundaandaat doxi say soxla moo xam réew mu mën a doon. Mu fexe waa kaw gi seen jur ga ñuy denc, mu di leen ko toppatool ba seen jur googu ñu mën ko denc ba tabaski, ñu woman ndànk jaayi ñëwaat. Bu ko defee ku ne mën ngaa yarum tabaski. Mais boo gisee dëkk bi di ñànk ay xar, ñuy dem fii ba Mali feneen di wuti ay xar, ñàkk a mën a yar ay xar fii si suñu dëkk bi moo tax. Mais kenn ku nekk mën ngaa yaral sa bopp am tabaski, mais boo ko yaree bu xar mi réyee ñu ñëw nangu ko si loo sëñ te bañ. Loolu nag mooy responsable na taxaw si sécurité bu doy. Guddi gi takk der yi nañ leen di xaaj si digg bi, ñii guddi gi ñu yor Sénégal, bu bëccëgee ñu nelaw, ñeneen ñi yor kii bi. Mais daal en tout cas bëgg nañ sécurité bi mu góorgóorlu si, wàllum santé mu góorgóorlu si, wàllum yoon ak courant mu góorgóorlu si, lim si def mu wax ko, lim si bëgg a def it mu wax ko incha allah. Te it nag mu digge digge yu bëree bëree bëri ñuy noté ko pour keneen kii ñëw mën a am problème pour liggéey.
Waaw, na diggee.
Waaw, na digge digge yu bëree
Léegi bu diggee digge yu bari rek, na fi bàyyi lim li ko war a defar. Mooy defe naa junjoon na la ko démb.
Kii ñëw daal na ko Na ko fakkastal daal, na ko diggee lu bëree bëree bëree.
Na diggee lu bari waaye na fi bàyyi lim liñ ko war a defar.
Loolu daal laa koy conseillé.
Jërëjëf Abdourahmane Gueye nee na jërëjëf Solution TV numéro 1 pour nous les réseaux sociaux. Jërëjëf Abdourahmane, ma nga ca Facebook ba ak mboolem ña fa nekk.
Merci.
Alaaji, tey suba ak jàmm incha allah njiitu réew mi war naa wax ak Sénégalais, looy xaar?
Waaw, xam nga sooyu wax de, xam nga tey jii bu fekkoonte ni président bi muy soog a jël réew mi, maanaam dañuy wax loo xam ni def discours at nga xam ni bu at ma jotaatee dañuy gis ni ah, wax dëgg fa Yàlla de, li mu waxoon donte sax wax lépp def lépp moom mën na bañ a ne, waaye daal matale na lenn li, lenn li ñu gis ni lii kat demee na nii, lii demee na nii. Laa bu boobaa doon nañ toogaat di déglu di xaar. Mais boo seetee discours président ci at yi ñu génn yëpp, maanaam moom sax dafa dem ba mujj gi da koo xaw a sax desee jox solo. Parce que li tax mu desee ko jox lool, parce que day def discours ba pare, war a bàyyi nit ñi joxe seen xalaat, mu woowaat nit ñi pour éviter rek nit ñi toogaat di critiquer wala di waxaat leneen, mu créewaat moom ci boppam plateau boppam pour gën a jël temps bi. Xam nga yooyu gis nañ ni am na yoo xamante ni bi ci année yi ñu génn def na ko.
Si.
Te loolu man defe naa ni nekkul loo xam ne lu war la. War na mën a ñëw def li nga xamante ni bi mooy discours am, bàyyi nit ñi joxe seen xalaat. Man nag wax dëgg fa Yàlla, xaaruma ci lenn de.
Am na ñu ni dina wax ci troisième mandat bi la.
Waa loolu yëpp man moom xaaruma ci dara. Wax dëgg fa Yàlla, même lu mu mën a wax ci troisième mandat bi, xam nga troisième mandat bi moom du di question. Xam nga c'est que le fait que sax nit ñi jox importance mu ne ko wax ci. Loolu rek fekk yaa ngi koy def. Mel na ni yow ci sa jëm bopp sax yaa ngi dëggal ni ci moom la dépendre pour mu war a def ak mu war a def. C'est que loolu yëpp ñoom ñoo fexe ba dugal débat bi, gars yi topp leen. C'est que loolu même opposition kenn waru ci woon a wax. Parce que loolu c'est déjà réglé, moo ñu ko wax, moo def campagne boo xamante ni bi wër nañ dëkk yi. Li leen Mimi Touré di wax ak yooyu yëpp. Def campagne ne kenn mënatu la def lii, ministre yi wax ko, ñëpp wax. Gis nga opposition beeg ñëpp dañu waroon a maandu ci loolu, ñu xam ni lii. Mais biñ ci commencé ñëw dugaat, ñu indiwaat waxtaan woowu, nit ñi di ko ci déglu léegi naan lu mu wax ak lu mu waxut, lu mu wax ak lu mu waxut.
Mbir mi warta nekk lu mu wax ak lu mu waxut. Mbir mi li mu ne mooy jeexal na.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Loolu benn wax boobu rek moo fi am, mais bu ñu fi demee ba daan bon lan la ciy wax, est-ce que dina wax lii, est-ce que dina wax la, le fait que ñu naan ko est-ce que rek ubbil nañ ko beneen bunt.
D'accord.
Parce que lu tax ñuy douter?
Léegi daana def
Parce que waxoon wax na ko ba pare, ay waxam a ngi fi.
Léegi daana def discours après mu invité journaliste yi, ndax jàpp nga ne ren dana am? Ak situation réew mi fi mu toll ak gars yi, est-ce que?
Ren Waaw, parce que ren bu ñëwee am na question yu bari yoo xamante ni peut-être mën na bañ a am.
Jàpp nga ne yu bari duñ ko ignore daal.
Waaw.
Ayca ayca.
En tout cas daal li am solo daal, man daal mooy daal wax dëgg fa Yàlla xaar ma ci dara. Dara laa ci xaarut. Di nekk fi di pronostic sax ci mbir yi, naan lii war naa am ak laa war naa am.
D'accord. D'accord.
Loolu daal moom wax dëgg fa Yàlla jarul.
Waaw, mooy président.
Macha Allah, jërëjëf. Ci biir loolu sax Alaaji, maa ngi ñëwaat ndax du sore fi ñu jëm. Ca jamono ji mu war a wax ak sénégalais, ca la Ousmane Sonko woote na ñu tànqal président, ndax ruube la wala ndax wan ko ni ko man ak waa réew mi bégguñu la wala loo ko jàppee, parce que ci jamono jooju la ñu war a fëgg bool yi.
Waaw, na am fulla rek. Bu fekkee Sénégal nee nañ fëggum boole leen ñor, moom na wax li ko ñor.
Kan na am fulla?
Président Macky Sall.
Waaw, ayca.
Bu ñu fa nekkee di fëgg bool, nañ wax ginnaaw ñoom dañ koy jéem a ruube, mu ruube leen neen léegi damay def troisième mandat, bàyyi leen ñu fëgg seeni bool, mu dem tëri fay ay téléphone.
Mais diggante wax troisième mandat def ko leneen la de.
Déet, moom kay bu ko waxee rek da koy def. Wax ji rek moo si am solo.
D'accord.
Waaw.
Yow noonu nga ko
Li ñu waroon def Sénégal concentré wu si moom, diglu ko, ñëpp jatu ni soccet. Diglu ko ba xam dana wax, ba xam discours am bi, bu noppee ñu xalaat si discours am bu suba ga. Ñu ne ko nag sa discours démb bi neex nañu gonga, wala ñu ne ko sa discours démb bi neexuñu, moo tax nii lañ la koy xamale.
D'accord.
Waaw, mais même bis bi moom ànduma si.
D'accord Alaaji, comme ne nga xaaroo dara ci discours bi, ca jamono ji muy discours ca la gaa yi fas yéene fëggi bool di pin pin bi oto.
Waaw, xam nga loolu dafa am lu ma ne, xam nga premier discours bi président Macky Sall njëkk a def boobu kenn tal dafa ki bool. Ku woote woon fa gum bool wala nga woote corne sax nit ñi dañ lay lool, ñëpp dañ ne tekk ni Assane wax ni ne jattu ni soccet toog di ko déglu.
Soccet.
Bi mu génnee def premier discours boobu, bi mu génnee ñëpp dañu tàcc daan ne non vraiment ni mu defee discours bi c'est extraordinaire, temps bi guddul, parce que boobu tàmmoon nañ discours Ablaye Wade yu gudd yooyu. Jël na temps def discours boo xamante ni bi discours bu très très bu xamante ni bi vraiment boobu duggoon na ci kiiwu sénégalais yépp. Li fait que nag ñu dem ba ci yàgg discours yi perdre valeur am, maanaam nit ñi dañuy seetlu ni li nga xamante ni bi moom lañ ñuy wax ci discours yi daanaka dañuy ñëwaat rek pour sëlëm ñu révélo ñu, waxal ñu loo xamante ni bi daanaka lu ci bari mën nga koo bañ a gis wala nga teg ci sa bët. Lu ci mel ni li xaalis bi ñu joxoon ci corona beeg yooyu yëpp rek gars yi jël ko lekk ko.
Covid waaw.
Ba tax tey Ba tax tey lii war a am.
Mbiru Pape Alé Niang.
Lu ci mel ni marche bi nga xamante ni bi gars yi war nañ ko def rassemblement pour dajaloo pour ñaxtu yenn yi, dafa am yu bari yoo xamante ni bi tax na nit ñi ne ñi àndut ci mbir moomu nañu génn ci waxtu woowu di tëgg bool. Xam nga loolu mooy waxuñu ne bu leen ko seetaan, mais nañu génn tëgg bool.
Mais moom du ko dégg, moom du ko dégg di.
Ah kay dina ko dégg parce que non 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 c'est que xam nga Assane du ko dégg.
Moom du ko dégg. Dakar ku fay tëgg pale kenn ñi mu faa jege tëggi bool di. Ñoo koy bu ñemee ñu dem pale.
Yow lu bari yaa ngi koy xam ca bitim réew te newoo fa.
Dëgg la.
Lu bari yaa ngi koy dégg saa yoo xëyee dégg ko xam na mu demee toog fii di ko nettali te fekkee woo ko.
Émission bi seetaanu ko direct waaye buy pare di ko seetaan.
Yaa ngi dégg lu bari yaa ngi ci loolu.
Waa àggaleel.
Donc boo toogee fi naan du ko dégg, loolu mooy waxi ku daanu ci sareet, bàyyil tappale. Léeg-léeg da ngay xam waa
Tàngal lañuy tàngal président kat lañ wax tàngal.
Tànqal waaw
tànqal
Waaw, li lay tàngal te déggoo ko.
maanaam ruube. Déedéet.
waa kay di nga ko dégg.
Ah kay Assane.
Xam nga tànqal gi yow ni nga déggee tànqal sax yow da ngaa defee ne dem ba ci président di tëgg ci noppam.
Waaw loolu.
Waaw, buñ ñemee kay noonu lañu war a def.
Loolu nekkul tànqal gi. Xam la mooy tànqal gi?
Ñun kay dañuy tàngal kon.
Mooy àddina bi yëg ni. Xam la mooy tànqal gi? Àddina bi yëg ni jamono ji président di kii nga xam ni président seen àddina bi yëpp ñi ngi def discours, seen waa dëkk toog di la déglu. Yow waxtu woowu moom waa dëkk bi ñu ngi naan kundung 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 di la wax ne la dégluwuñ la. Loolu moom mooy li koy gën a naqari parce que gars yi période bi ñu ko natt dafa garaaw, parce que boobu président France nga toog di wax, waa France nga koy déglu, président
D'accord. Waaw.
Ah, kon 2023 fépp la.
kii nga toog di wax ñu ngi koy déglu, àddina bi yëpp président yëpp ñu ngi toog di waxtaan ak seen peuple, yow sa peuple naan kundung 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 kundung.
Mais loolu na si jël ay matukaay, na si jël ay matukaay.
Non, loolu kenn amu ci droit.
Na si jël décret nu mu gën a gaawee.
Yow ngay fëgg sa kër ñu la na la.
Ba décret
Décret day génne ne mayuñu kenn mu tëgg si jamono yi may wax.
ba dëkk ba décret
Décret la war a génne léegi teg si taabal ji.
ba décret gars yi toog seen kër di fëgg koy booli
Ma ne ñuy toog balcon yeeg yëpp ñu koy xool, mayuñu kenn tëgg ba président Macky Sall wax ba pare.
Waaw, loolu moom nañ si wut décret.
Macha Allah.
Loolu dafa garaaw.
Ayca, du sore sax.
Ba Garaaw kay, ni nga ko waxee nii kay du yoon.
Ayca, du sore fi ñu jëm sax, incha Allah, même ci ñu ngi ci lancé boobu ba tey. Président Sall nee na ay tëggkatu bool duñu ko wuut. Maanaam daal kon gars yi bu la neexee fëggi bool, fëggi bërigo, fëgg pip bi oto ba mu neex, waaye daal ñii daal duñ ko wut.
Wax na dëgg. Moom président Macky Sall tëggkatu bool du ko wuutu.
Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu laa la laaj, yow di nga wax ko.
Moo tax mu da koo dëggal, li mu wax day dëgg te Sénégal gépp xam nañ ni li mu wax dëgg la.
Maanaam Argumenté li nga wax lan la foofu, maanaam yow wax ji fan la ko teg, lan mooy tegewaay ji?
Ñi ko Yàlla booleel ñoom Amadou Ba ak ñëpp ñu ko war a wuutu, jamono yi muy def discours ñu ngi si wetam tëggu ñuy bool. Wax na dëgg kay.
Yow loolu nga ko dégg.
Waaw, kuy tëgg bool du ko wuutu, ñee tëggu ñuy bool di ñu ko war a wuutu.
D'accord.
Waaw.
Loolu dégg-dégg boobu la ci am, la ci bàyyi asanam alaaji. Noo gisee président dafa mel ne ku xaw a minimiser opposition bi.
Non, le fait que mu tudd lool rek mooy wane ni lu rëy la ci moom, parce que maanaam affaire bi perturbé na ko ba tax mu tudd ko, parce que loolu boo seetee ba mu demee Xaadim Samb, looloo ko njëkk a perturbé. Daal na ko duñ ko jox kuy tëgg bool ak kuy def lii ak kuy def lii. Loolu mooy li nga xam ne moo ko njëkk a perturbé. Xam nga wuutu, Abdoulaye Wade bu bëggoo bu sa bu doon tànn kuy wuutu, doomam a koy wuutu.
Ak a wér.
Macky Sall du nekk ki nga xam ne mooy président de la République. Du moom mooy tànn ki kay doon, waaye sénégalais yi ñooy tànn ana kan mooy koy wuutu fi mu toog. Du dëgg, sénégalais yi ñoo koy tànnal seen bopp. Loolu nag sénégalais yi nag nga xamante ni bi ñoom ñooy tànn ki nga xamante ni kii moom la ñuy moo koy wuutu. Sénégalais yooyu ci seen jëmmi bopp, ñoom les mêmes sénégalais ñoo nekk di tëgg bool di. Yaa ngi dégg? Bu fekkee da ngaa dem ci am réew tànn ña war a tànn di tëgg bool, nga ne am tëggkatu bool daal man kiiwuma ci baa kon tëggkatu bool yooyu buñ lekkente ni bi yow taamuwuñ la, bu dee ñiy tëgg bool ëpp nañ ñi du tëgg bool. Parce que fi mu toll nii moom tëgg bool bi maire yeeg yëpp da nga leen dégg ñu nekk ci kër yi naan kundung kundung de, naan laay la ñëpp dañuy kundung kundung de. Te ginnaaw ñiy tànn ay tëggkati bool lañ, yow boo nee ab tëggkatu bool du ma wuutu, kon boo sa bu ndànkee yow xamatoo ñiy tànn ñan lañ de.
D'accord.
Waaw, ñiy tànn daal ñiy tëgg bool. Bu yeboo ñu xam dañoo yori carte. Bu sànni carte jotee ñooy dem di sànni carte, te ñooñu ñooy tëgg bool, te ñoo ñooy tànn nag.
D'accord.
Moom nekkul mooy tànn, moom benn carte dong la am, yaag moom a yem. Carte bi nga benn carte kese la yor, carte am amut lu muy peser.
Mais moom est-ce que partam du di 10 nit?
Ayca. Kayca mi ngi noonu. Kon ñu daal di waaxu rek, waxtu waa ngay waaxu te dese na ñaari point yoo xam ne bëgguñu ko fee bàyyi, dinañ ci waxtaan. Ñu dem directement Modou wala Mouhamed ku ci.